Yow de yaay Baabil
Asalaamaaleykum mbokk internet journal en ligne TV. Tey jii ñoo ngi kër Mama Samba Fall borom Ngathie ibn Mamadou Moustapha Fall mu Cheikh Ibra. Wax Ngathie Fall sa xel du dem ci ku dul Cheikh Massamba Moustapha Fall. Tey jii dañu ñëwoon pour mu indil leen ay leeral ci.
Ne jël nga dërëm jënde ko ngërëm, yaa di Baay Faal. Jojo ko du Faal Njaay, Mama Samba Moustapha yaay Baay Faal. Ne Cheikh Modou Moustapha sa Baay Faal, yaa di Baay Faal. Cheikh Modou Moustapha sa baay, yow yaa di Baay Faal. Cheikh Moustapha Maam Seera Faal, Baay Faal be. Ne Baay Faal nga, Mama Samba Moustapha yaay baay. Yaram may nu baax te may nu leer, yaay Baay Faal, may sa dige Kumba Faal. Yaram may yàgg féete wéral lool, yaa di Baay Faal, Mama Samba Moustapha. Serigne Saliou Fall yàgg feey Faal, yaa di Baay Faal.
Léegi nag dañuy dem léegi dékk ji suñu micro Pape Sylla mu gën a indi ay leeral.
Bi mooy four bi ñuy lakkee traditionnel, wax dëgg Yàlla, lakk bu mucc ayib boo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, ca xeetu feu de bois yu njëkk yi. Waaw, su ko defee loolu moom vraiment ça préserve le goût et la qualité des méchoui, voilà. Léegi nag fas yéene ñëw jël si méchoui yi war a dem tey ci ndogu yi. Waaw, gis nga ko, sëñ baa ngi ne toog, donga yaa ngi nii, équipe bi ñëw jël si méchoui yi war a ndawal, yi war a ànd ak xéewal yi dem ci ndogu yi kër sëñ. Waaw, mu ngi nii yenn bagage yi nga xam ni ñoo war a ànd ak xéewal yi, maanaam ci ay xeeti boisson, ndox, fruits, ay meew, lait, ay mu ngi noonu daal.
Ko internet ñoo ngi taxaw ak waa kër Sëñ Saliou Fall, bëggoon leen dékk micro bi ñu laaj leen lan lañ xam ci Kunta yi.
Di santaat bu baax Serigne Touba, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Serigne Cheikh, Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall. Noonu lañ koy ñaanale suñu waajur wi muy Serigne Saliou Modou Moussa, yàlla na fi yàgg te wér, mook Serigne Massamba. Sant rek, ñoo ngi sant bu baax. Ndogu yi nag moom ñàkk koo fekke sax dafa wóorul, fekke ko ñàkk koo fekke dafa wóorul. Nag dañ ko doon togg ci sunuy maam ba mu yegsi ci ñun, suñu waajur bu jigéen nekkoon fi di ko togg ba dem Touba. Dañu ko ñëpp ñaanalal, ñu ngi ñaan nag suñu waajur wi ci doole Cheikh Ibra maamam, yàlla na doon sëriñ, yàlla na doon xalifa général de Baye Fall, ñëpp fekk ko. Sant nañ bu baax, di sant Serigne Massamba, di bëggee ci moom, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ñëpp ñaanal Serigne Massamba mu yàgg fi.
Léegi nag dañuy dem léegi dékk ji suñu micro Serigne Assane Fall pour mu gën ñoo indil ay leeral ci sëñ bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàkkaarloog ñoom te di ñu seetaan, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne suñ borom a ko jox war ma ji mu làmboo, di ci julli ñi tam lu baree baree bare. Noo ngi ñaan Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bare yoo xam ne saabu dellusee luñ ci mënoon ñu mën lu ko ëpp. Lii nag liggéey bu am cosaan la boo xam ne yàgg na lool, ndax sëriñ bi wax nañu ne yàgg na lool moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi sëriñ bi jógee Thiène nekk fii Njaareem, maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1916, loolu def na ab diir bu yàgg, la daan togg ay ñam yoo xam ne waxtu añ la koy togg. Bu xëyee taal ko ca Thiès. Amoon na nee nañu saxaar goo xam ne mi ngi tuddoon régulier, di bawoo Thiès di jaar Njaareem, ci la sëriñ bi daan teg añ yooyu di ko indi kër sëñ Touba. Loolu bu ko defee diir bu yàgg, Ba nga xamee ne nag jamono 1912 la sëñ bi tàmbali woon loolu, maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ci atum 1916 nag la ko sëriñ bi nag woolu ci foofu ci njaareem. Bi mu ñëwee nuyoo, nee na sëriñ bi mel ne ku koy cax, ndax da ko wax ne ko Ibrahima Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay séenu gan, damay séenu ay gan ëllëg, bëggoon nga toggal leen ay reer. Xam nga loolu day mel ne koo xam ne baaxoon ngaa indi añ ba yàgg ñu xëy xëy ne la indil reer, am na lu muy junju. Waaye nag sëriñ bi noonu da ko daan defee, ndax ki muy waxal day bëgg a wane ne sama déggoo ak moom nit ñi la ump, waaye moom ump ko. Ndax loolu su ko masaan wax ci mbooloo, moom maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo koy tekki. Ndax bi mu ko waxee loolu, nee na sëriñ bi daal di koy tàllal ay loxo, mu ñaanal ko, mu jóg. Maam Cheikh Ibrahima Fall miinoon nañ ko ci bu sëriñ bi waxee, bu génnee day laajtewaat li sëriñ bi waxoon ndax absence am. Waaye nee na mbooloo mi mu àndaloon mu laaj leen ne leen yaaram lu sëriñ bi wax. Nee na mu ne ko moom de dane day séenu ay gan te bëgg nga toggal leen ay reer. Noonu la ko waxee. Xam nga ay gan méngoo naa ay reer, ndax bu ne woon ak gan ne ab reer, mën nga jàpp ne kon benn fan la wala kenn nit la. Waaye ni sëriñ bi waxee rek moom dégg na noonu. Nee na bi mu taxawee ab diir daan ne sëñ yaaram, mu ne ko Faal, da ko wax ne ko bindal ma tànk. Xam nga tànk nag soo jëloon tey arafi abajada yi di ko bindee, da ngay bind taatombe, bind keef, loolu mën naa tekki tànk. Waaye nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko arrêt ko, arrêt ko mooy lim ko. Bi mu ko limee, nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah loolu ëpp na, wàññi ko te bindaat tànk. Nee na mu daal di xool ne ci biir arafi abajada yi am na lu ñuy wax taa tànk, moom la ñuy wax taa daroo. Nee na mu jël taa daroo googu boole ko keef ga. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko dellu ko lim, mu limaat ko muy 29. Mu daal ne nag sama borom xamal na ne ma tey jii la 29 ci weeru Saabaan, kon daa mel ne suba mooy Ramadaan. Loolu ak bëccëg la ko maam Cheikh Ibrahima Fall di xam. Serigne Touba ci ak bëccëg la ko wax, moom ci ak bëccëg la xam loolu. Weer yi feeñugul ba nga xam ne suba la Ramadaan. Loolu kéemaane la. Léegi nag bi sëriñ bi waxee loolu daan ne ah sama sang ba li may junj mooy ma toggal ko ay ndogu ci ganam gi, gan gi mooy weeru koor wi. Loolu la bëgg a wax. Daan ne nag wax mboolem mi mu àndaloon ne leen nag sama ndogu yooyu ma Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo, saa boo xamee ne nit defal na ma ci lu toll ne tànk, dinaa ko ci warlul, maanaam dootoo yàqu àdduna, dootoo yàqu àllaaxira. Nit ñi bu ñu nekkee ci liggéey yi, naam am na ñoo xam ne jotewuñu liggéey bi ba faaw ñu gotandu leen, ba des na leen fekk ci barab ñu am yéene tabal ci seenu ñaq tabbal ko ci, waaye loolu dafa war a dëppoo ak coobare. Nit ki moo war a am sagos xam ne kat lu baax a ngi nii, mu ñëw tabbal ci aw ñaxam, ndax diine alxuraan dafa wax ne laa ikraha fi diin, diine amul force. Bu njëkkoon dañ daan rey nit ñi, ñuy dox ba yàgg ñu xëy xëy ne kenn sañatu la rey kenn, ku ne nañ ko bàyyi ci coobare mu xool lu ko doy mu def ko. Ginnaaw nag diine ma santaane woon ñu rey nit ñi moo xëy xëy nañ ko ba joxe te yàlla taxit, defe naa ne war naa mën a ànd ci ak dal, war naa mën a bañ a ànd ak forcé. Te xam ngeen ne olof yi lim nañ ba tàyyi ne lu waaye def boppam. Kon nag ñu jox la nga joxe, xam naa ne am na tuyaaba, waaye nag fexe joxe ko gën a wóoru. Fasaale yaatu na ci Bàmba ji, waaye nag ginnaaw nit ñi bala na laa fasal fasal seen bopp, te bu ko matewul seen bopp lay far yam. Ñu fexe góorgóor kenn ku ne li Cheikh Ibra Fall santaane ci liggéey bi nga fexe koo defal sa bopp. Ginnaaw moom tegewu ca lu bari. Xam ngeen ne li ma waxoon fii léegi muy tànk boobu jërul maa jaale, ku ne mën na koo am, ndax sa ittey bopp waxtu wu ne nga def ci lépp loolu.
Kon nag nanu am ak dal ci bu ñuy laaj nit ñi lu jëm ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo teg ko ci sago ak yar ak teggin. Beneen bi ci dolli ko waat tam mooy loolu yaatu na ci àll bi, waaye ku ñëw ci suñ territoire, suñ zone yi, loo sañ def sa biir kër sëriñ, sañoo ko def ci sa kanamu sa kilifa, waroo ko def ci àll ba, ndax loolu day mel ne jëw la. Jëw nag lu doy waar la loo xam ne ku ko mënoon di ko wattandiku. Beneen bi ci dolli ko waat tam mooy ni ma ko waxee rek, am na ci ñoo xam ne faaw da leen di dimbale, waaye nag la nga leen di laaj, boo fekkee koo xam ne daana ca la ko war moom, ndax dañ ko woorloo mu woor, nga di ko laajaat alalam ba pare werante ca ak moom wala ngeen jàppante ca. Am na ñooñ léeg-léeg jaaxle wala tiitaangay tax ñu jox leen la jox ngir bëgg a teqali ko yow. Loolu lépp du sago. Fitna jooju nag koo xam ne da ngaa war a defar, ndax fi ne liggéey bi li ci am solo mooy dama bëgg nit ñi déglu, ndax xanaa lu mën a aar ak yàqu adduna ak àllaaxira du ay caaxaan. Kon da ngay xam loolu tam da nga ciy dégg ne kon defar képp la ci war, ndax koo xam ne da ngaa war a def, da ngaa war a defar, sañoo yàq. Ku defar war rek waroo yàq. Loolu sëñ Saliou daana ko danaa wax ne koo xam ne defaree sëb cër yàq waru la. Te ñi fi ne tey ci àdduna, maanaam ñi leen di woowee Baye Fall yi, ñoo fi représenté maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàllanteeg nag ñu xamee ko noonu ba na ci lañ war a ne. Waaye nag tuddoo gi barke bi yaatu na te wasaaroo na ci àdduna ba ku bëgg sa mbir jag sax ca nga koy jaaree. Waaye li wér te wóor mooy Cheikh Ibra moom war ma jëm daan yóbbu ci kër sëñ Touba, ñam daan àndal liggéey bi di ko togg fukki bool ak ñaar tekki super boobee mu ko daan ter, mu ko daan taarale. Du noonu lañ ko daan liggéeyee. Tawoon taxaw ci kaw tëli bi di kar nit ñi di leen ko forcer. Cheikh Ibra Fall amoon ay tooli boppam, am ay taalibe boppam, am aw ñaqu boppam ak ay taalibeem yoo xam ne ci loolu leen tàggat, ñu ànd ak moom liggéey boobu di ko yët Serigne Touba. Loolu nag defe naa ne ku bëgg a xam lu wóor ci loolu ngay delluwaat. Ku bëgg tamit loolu mu ci warlul ku ko ci def da ngay fexe xàmmee loolu, ndax nag forcé nañu jël li ñu yor tàbbal ci liggéey bi. Ah, wax dëgg fa yàlla day xam naa daal boo moon a maslaa ak ñoom ba jox la ci coobare moo gën. Waaw, kon xam naa ne loolu ñoo ngi ciy soññaat suñu bopp ñun ñi di ci soññaat ñëpp. Ñaara ba tam li yëpp mooy daanaka waxtu ndogu sax nag buñ ci egsee message bi dana jàll. Bu dee nag koo xam ne sax nag nekk nga en ligne bu ñu doon wax léegi, li wérte woon mooy waxtu koor moom ku ne xam na ne koo xam ne da nga am kilifa ak Baay Faal bu waxtu wa jotee la la ca war xam nga ko. Toog nag ba majjal ba waxtu wa jotee nga doog koo majjaali, day mel amoon pas-pas bu joxe. Ndax atum lëmm moo xam ne buy dellusiwaat dana def 12 weer, jàpp naa ne lu ci waay di waaj loo yaafus yaafus war cee mën a matal sa itte jooju. Kon nag ñoo ngi ñaan nañu yàlla dimbali ñun ñëpp te suturaal ñu, defal ñu tawfeex. Ñu ngi ñaan tam li nga xam ne xëy na ndorte la, barke bi liggéey bi nga xam ne moom lañ koy waxtaanee, yàlla na ci tàbbi ba mu wasaaroo ci àdduna ba fépp fu ñu bëgg mu egg fa, mu egg fa. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi jégaluwaat ñëpp nag. Xam naa lu dëng ci wax ji ci ñun la, waaye amoon nañu yéene mu taaru lool. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, tey jii dañoo ñëwoon kër Mame Massamba Fall borom Ngathie di leen woon rek ni troisième kunta bi di demee. Dinañ fi ñëwaat ci yeneen kumte incha allah.